Auzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimi Rasuul. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimi Rasuul. Sëriñ Baraan mam xarifaal li njëkk a def góor Yàlla daal wan ko boroomam sal jalaal xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko njaay naar magam teeru na ko jox ko hidaaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am usul. Sëriñ Baraan farma kamar xaw tuut mu raw ci Sénégal xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam ñu yónnee fa moom di sakku ab soldaar ca moom. Sëriñ Baraan la wax ne moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon mbay faati ale fa ne woon rakkam ja moo ko wuy jiloon. Tubaab ba naa tuut na ci tool mu naa ko faw tey ma dem du yow sëriñ bee jara dem. Keroog la Cheikh wax ni jëfam raw na ëllëg dee su ko xool. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaay Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde moo ma ñor mbër mun fi soow te doo Omar xar la fi man moo rëy ngëneel. Aliyu Jaara ak Moor Xëri sedd nga leen ndab yu bari Seex ya Omar ak Baakari yaa leen tibal lu mënta jël. Yéem naa Omar Jaara bu wér jóg na di wuji Seex Omar doomam ja xëy faatu fajar te teewu ko wuji ca teel. Mbokkam ya dab ko tàgge ko doom ja bëggoon mu wàññiku mu dal ni dem leen denc ko jébbal ko rabbanaal jalil. Sëriñ bi moo ma woo ku dem ma dem ku gantulit ma dem murid du mooy ab sëriñam ngir doom ju dee yem naa ko lool. Duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàlla ki mayam barkeel na yit mbooti wayam mooy ko lool deesu ko suul. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar gàcce ngalaama Joob Omar wayam wa moo bari ngëneel. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar, njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar gàcce ngalaama Joob Omar wayam wa moo bari ngëneel. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar gàcce ngalaama Joob Omar wayam wa moo bari ngëneel. Ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko mbiram maam Kumba Lawbe Joob bayam wa dootu fay moroy cofeel. Ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko mbiram maam Kumba Lawbe Joob bayam wa dootu fay moroy cofeel. Bay Gumba Juuf Moo ko defar, jàngal ko xam-xam bam neer, jox Seexu Maalik mu defar, jox ko mu jox Xaadim Rasuul. Sëriñ ba Usmaan Samb mbër moo sant woon Cheikh Omar, ju dem xomaag siyaare mbër mu mag ma Xaadim Rasuul. Bam dellu see la naa ko tey am nga ngërëm danaa la may aminte muy sa seere tey, baayam ba mooy Xaadim Rasuul. Bam dellu see la naa ko tey am nga ngërëm danaa la may aminte muy sa seere tey, baayam ba mooy Xaadim Rasuul. Moom laa ko may séddi ko ko demal ca daam xutba ko. Keroog la Cheikh Bamba ne ko ndax man nga saay wax ci Rasuul, Jazbul Xuloob ndax man nga ko, muxaddimaat jàngal ma ko, taril ma waahibu ne ko yiley bayu baay ba joxeel. Bam yëkkatee ba jug taxaw, baatam ba neex muy daaj ca kaw. Cheikh Bamba naa waaw góore yow, bégloo na Xaadimi Rasuul. Cheikh Moodu Maxtaar Sàmba gëm Cheikh Omar ba fab jëmmam tayle ko ngir sangam ba dem xamaak ba gis Xaadim Rasuul. Baay saa liggéey jàmbaar la woon, fitam wërëy mu maandu woon. Sëriñ Omar la woolu woon, defoon ko Xaadimu Rasuul. Maam Ibra Géey la Cheikh Omar woolu mu ñëw mu naa ko mbir maa la joxoon laa soxla ngir damay dajee Xaadim Rasuul. Mu génne mbir ma jox ko ko, mu di mbalaan mu waaje ko, jóg tàggu toog moom dénku ko. Keroog la dem jinaani beel. Sëriñ ma Njaay mu faalamin na Yàlla may ko cër yu gën, moo nekkaloon Sëriñ Asan Tuubaa dëkkub Xaadim Rasuul. Moo nangu woon te dib lebiib, moo jëf ndigal le dib xabiib. Sëriñ banaa ko yaaye diib Tuubaay sa kër am nga wusul. Sëriñ ma Njaay mbay le Sëriñ Bamba waxoon ne seb sëriñ moo di Omar moo yor saañ, demal jëfal ko bay sa tool. Mu dem jëfal Cheikh Omar baam fa moom ngërëm lu wér, mu fay ko añ bu neex tañor seexal ko far mu fer ca teel. Sëriñ Musaa ñaama di mbër moo demaloon Cheikh Omar Jolof dajee gaynde yu gar, teewul mu gis Xaadim Rasuul. Keroog la waaxu gëddi leen ne leen danaa dox romb leen, ku Cheikh Omar yónni ca yéen mu jëm ca daam deesu ko seel. Keroog la waaxu gëddi leen ne leen danaa dox romb leen, ku Cheikh Omar yónni ca yéen mu jëm ca daam deesu ko seel. Njëloor ya ñoo jug dal di daw ngir ban gisee Muusa di ñëw, lañ xam ne mii mbër du mu ndaw, ñu fëx di saf ñaari si ñeel. Sëriñ ma dun caam mës a dem fenn di topp ab dërëm, Sëriñ Omar la def xëyam ba am ngërëm te am musool. Seex Omar waaj na di war ne nañ ma yot gën ma war, Maam Ibra kenn du ne Omar sa gën a ngi ma gën a njool. Keroog la sëgg Cheikh Omar far def ko gën ma dal di war, naan ko keroog siraat mu tar ma doo faaw raw nga ca teel. Cheikh Moodu mbaa fay waliyu wu mag wa nekkoon mbaa fayu tam wilaaya buure yu Omar la daa bayali tool dib taalu bi mu ràññiku te aw ndigal te topp ko bam xëy gërëm ko yewi ko seexal ko far mu am ngëneel. Seexal Kabiir joo bëggamoon Sëriñ Omar te dëggaloon ku sopp Cheikh Omar la woon sopp ko moo war ngir Rasuul. Jàmbaar ja Moodu Mbay Jawar, Baay Abdu Gey ma jeex ci ngor. Ñii ñëpp Cheikhina Omar moo leen xamal Xaadim Rasuul. Jàmbaar ja Moodu Mbay Jawar, Baay Abdu Gey ma jeex ci ngor. Ñi ñëpp Seydina Omar moo leen xamal Xaadim Rasuul. Defar nga mbay ma sant ñang ak way juram maam Ibra ñang, jàmbaar ja Baay Aliyu ñang, yaa tax ñu xam Xaadim Rasuul. Sëriñ ba Cheikh Samba Jabel ma texe moor waram nga xool mbay jaam sayar ndaag ñi ca teel nga leen xamal Xaadim Rasuul. Saaliwu Kawlax gëm na la, Baay Kumba Caam doyloo na la, ma jëng maram woolu na la, yow lan defoon Xaadim Rasuul. Yaa ajaban Cheikh Babacar Jóoba gëmoon Cheikh Omar ba jox ko Cheikh Jóob faama far te cey dërëm yu takku lool. Baay xole Cheikh Mbay Njool mu baax, Moor Cuun mu baax, Mëndaak mu baax, tibbal nga leen lu feesi taax ci ndabi Xaadimu Rasuul. Baay Mbakke Samb yaa ko def góor Yàlla muy dindee ka def lu masa bëgg Yàlla def nga may ko barke ak nga niil. Cheikh Jóob bu ceendee la la jox ndigal mu dem geer ba di sox, mu naa ko lee nga del si ndax doo dee ca geer ba xam ko teel. Del wax ni Jóob te sax ci laab, bul peresan di roy tubaab. Jóobay satul maaman tubaab maay bun xataab Bambay Rasul. Del wax ni Jóob te sax ci laab, bul peresan di roy tubaab. Jóobay satul maaman tubaab maay bun xataab Bambay Rasul. Ceendee la dem ngeeri France, neefum xëye Omar ne jaas te jib loxoom di wër France, noon bum janoon lee nga nu suul. Cheikh ma yoroo ki mbay batoor, Baraama Gey Mbakke batoor, ñi ñëpp yaa leen defi góor yu am ngërëm te am wusool. Maam Abdoulaye Faakura ak Babakar moom Faakura, Abdoog Mataarum Faakura, seen na ko gàmmu siiw na lool. Daam Sekk baay ma xëri Jóob, Maliku Njaay moo rastu Jóob, baay seeni caam saa góoru Jóob, defal nga leen ban sant lool. Baay Ibra doomi Faalemin, mbokku Masamba Faalemin, Seex yaba naate wan nga leen ak Kumba Jóob Xaadim Rasuul. Mat jangaram ñang moo di mbër, moo fekki daamu xomaak di mbër, mu naa ko noo demee gomar maam ngërëm taam wusool. Mat jangaram naa ko mar saa mbokka moo may jox sagar, mu naa ko dem leen ca Omar, def naa ko seen Xaadim Rasuul. Mu naa ko dem leen ca Omar, def naa ko seen Xaadim Rasuul. Maam Samba kenn moo du ñang, baay bàcc kenn ceer no ñang, maam Moodu kenn xeeli ñang, yaa leen tofal lu mënta jël. Maam Samba kenn Moodu ñang, baay bàcc kenn ceer no ñang, maam Moodu kenn xeeli ñang, yaa leen tofal lu mënta jël. Sëriñ Manjaay Jóob, Samba Jóob, Bayaatu Géey, maam Ibra Jóob, gayndeg ba looji Seexu Jóob, yaa leen mosal Xaadim Rasuul. Jaaraama Cheikh Moodu Gorel, fanweeri at na buñ yafal la yo sëriñ ba ba matal suy woote gàmmu ngir Rasuul. Jàmbaar ja mamal saalu Géey, kay bàyyi Cheikh Moor Kebe Géey, Waliyu Kokki Samba Sey yaa leen xamal Xaadim Rasuul. Sëriñ Asiir Jóob mbër la woon, taalibe Cheikh Omar la woon, Cheikh Kana Jóob la tudde woon Sëriñ Omar ngiruk cofeel. Maam Demba Anta Taala Jóob, Cheikh Abdou Njaay Jóob, Góora Jóob, maam Seeni Aysa Njoogu Jóob, lun masaam Jóob yow la ñeel. Moor Seeni maa Géy, Cheikhu Géy, Baay Selemaan Masant Géy. Moor Seeni maa Géy, Cheikhu Géy, Baay Selemaan Masant Géy, Baay Musa ak Samba Géy, yaa tax ñu mos Xaadim Rasuul. Baay Samba Géy da daa tërëf diraam di jooy di indi yëf di boole hëddiyaa gise di yóbbu ngay mbaam usul. Sëriñ Maxtaar Jaw mbër makaar, Baay Ale Mbay, Alaaji Saar, nga teg ca doom ja Seexu Saar woo man nga seen wu jox Rasuul. Maam Abdu kenn bàcc ñang, Ababakar walliyu fang ma woon fa njaambur yaa ko tong mu dem ca péebe far fa beel. Sëriñ Omar Jóob, Maam Abdu kenn bàcc ñang, Ababakar walliyu fang ma woon fa njaambur yaa ko tong mu dem ca péebe far fa beel. Sëriñ ba Usmaan Jóob cala, Baay Jibiloo ca góor ñala, Baay Yaale loo gëmoon na la ngir wan nga leen Xaadim Rasuul. Sëriñ ma Daawur Géy fa ngol, Sëriñ Omar la daa jëfal. Cheikh Moodu Maamur loo fa ngol, yaa ko mosal Xaadim Rasuul. Bayaale Sekk ma fa Cees ak Baay Habibu Mbeng Cees, dibbal nga leen ay ndab yu fees ci ndabi Xaadim Rasuul. Bayaale Sekk ma fa Cees ak Baay Habibu Mbeng Cees, tibbal nga leen ay ndab yu fees ci ndabi Xaadim Rasuul. Murit baal Yaasin ma woon, ku gëm Sëriñ Omar la woon, njaambur njege la féete woon, nga jox ko foofay nga niil. Sëriñ ma géey ma sant jaw, yaa tax ñu xam ko xëy ko naw. Jàmbaari njaambur njaga jaw, yaa tax mu xam Xaadim Rasuul. Ma demba Faali fa njëgeej, yaa ko xamal ba mu xëy jigéej, mu far di jàngal waa njëgeej kan moo di Xaadimu Rasuul. Sëriñ Bara Gay Saara gëm Sëriñ Omar def ko laram, jëkke la jébbaloon mbiram Sëriñ Omar ba musool. Maaliku Jóob ca dettale, Jóob sang yaa ko jàllale, mu yegg far di jàllale ku jëm ca Xaadimu Rasuul. Maaliku Jóob ca dettale, Jóob sang yaa ko jàllale, mu yegg far di jàllale ku jëm ca Xaadimu Rasuul. Maamur si ngeer ama fa ngol, ma du njege sekk ca ngol, moor xari njaaya leen tofal ci say nga neel luñ mënta jël. Sëriñ ma dun Sàmba nga woon ca kokki tey ku dëggaloon, taalibe Cheikh Omar la woon bu am ngërëm taamu suul. Samba Basiir woolu na ko, Sëriñ Bara Mbay gëm na ko, kum jaxasool sant nga ko, moo sant Xaadimi Rasuul. Maam Mbay saxiir kenn mu baax, te xol ba sell lool te baax. Jóob yaa ko def muy waaju baax te bëgg Xaadimi Rasuul. Jóob yaa tibbal baay Jibi Géy ak baay Sëriñ Caam ma fa ngay feesal nga seen ndab yaa ki may ci may Xaadimi Rasuul.
Ak Moodu Faaxu jënga teg Jibriilu Mbay ñu laq sak ngërëm ba laq cër yu mag ci yoonu Xaadimu Rasuul. Jàmbaar ja Abdoulaye Caam moon Gosaas ak Baay ma Caam, moom Baay Musa ak Baay ma Caam, maam Gumba Caam am na ngëneel. Seex Caam Batoor ak Baay ma dun masant Joob xëy nañu gën ngir ñoo jëfal Omar mi gën caas kanam ba musool. Baay jëmbu ñang ma woon fa Cees ak Baabakar Joob ma fa Cees, ma jimbi Joob jàmbaari Cees, seen jëf yu rëy ya siiw na lool. Baay jëmbu ñang ma woon fa Cees ak Baabakar Joob ma fa Cees, ma jimbi Joob jàmbaari Cees, seen jëf yu rëy ya siiw na lool. Baay Siidi Usmaan Ibu Joob ma daa bégal ku sant Joob ci xasida ak Jazbul Xuloob, sa sët ya am nañ say ngëneel. Sëriñ Omar man Cheikh Asan, sa sët bi tey moo fi fasoon jébbale way wi mu nosoon ngir Yàlla ak Xaadim Rasuul. Way naa fi mag ña la gëmoon, yaakaaram lañu amoon, tofal ma may yanu yoroon ci ay ngërëm ak i ngëneel. Sëriñ Omar way naa fi mag ña la gëmoon, yaakaaram lañu amoon, tofal ma may yanu yoroon ci ay ngërëm ak i ngëneel. Ma xat Musaa way wii te jox ngën ji salaatina sax ci Mustafa ak ña ko jox bakkan ya ak Xaadim Rasuul. Ma xat Musaa way wii te jox ngën ji salaatina sax ci Mustafa ak ña ko jox bakkan ya ak Xaadim Rasuul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.